Saa su nekk ñu ngi leen di nuyu, saa su nekk nag ñu leen di ziar, di leen béggee saa su nekk. Nee naa la yéen ñu fi tax a toog, tubaarkàlla macha Allah, ci émission bu mag bi lay di émission Jaljali. Waaye nag émission Jaljali duma ci ànd man kese, saa su nekk dama ci ànd ak sama yaay Rama, docteuru jeeg ji. Ñu di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi, kilifa aada yi, di seet ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër yi di wéyaale seeni jàngoro, di dugg ci hôpitaux yi di seet ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di leen wax ni yal na Yàlla fëgg seen bopp te bañ a tëral kenn. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla delloo ci seen njaboot te Yàlla bu ñu defetu lu leen fa dugal ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xamante ni ñoo jiitu ji way dawle yi, yal na leen Yàlla yërëm te tàbbal leen ci àjjanay firdawsi. Di nuyu nag Sénégal, àdduna wërngal këpp, di nuyu ñi nga xamante ni saa su nekk rek ñoo ñuy topp ci émission bu mag bi li di émission Jaljali. Waaye nag émission Jaljali nee naa la du ma ci wéet, man la ak sama yaay Rama, docteur Jeeg ji. Dama leen di bàyyi ak sama yaay rek mu daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Yaay booy, nee naa la si sama bu la big dama koo ragal.
Waa gis nga. Sama mag la, sama mag.
Lii mooy sama mag.
Waaw.
Sama mag nii lay mel.
Ñun mag ñi dañuy def bu leer bi rek. Comme danoo lëndëm, dañoo def bu leer.
Waaw, Yàlla baax.
Bu ko defee mu daal di ñu mën a génne.
Nga daal def sama noir, ñaf ci bu la big.
Waaw, def ci daal ci def bu la big rek, fas sama kanam.
Lépp mën naa nekk.
Waaw, nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Ziar, waaye gis naa la yow tamit sa robe.
Moo man de xam nga ni
Gis naa la bu baax sa voile brodé.
Ci yow laay roy, yow laay topp.
Bu nooy nepp Tarkal laf cat. Nuyu naa la, ziar la, delloo la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay, docteur Dieg di seen conseillère matrimonial, macha Allah. Ñëwati nañu ci émission yu neex yu mucc ci ayib, émission yoo xam ne da ngeen di kontaan jële ci njariñ, waaye ñu ne dañ ciy jële yokkute bu baax a baax a baax. Waaw, ñu doxal rek.
Daan dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Tey nag waxtaane wu ñu leen lu dul jéeg ji nga xamante ni ñu ngi ci si benn biir yi néegi sëy di sëy, dem ba maye seenu taaw te mënuñoo sangu set. Jéeg ji nga xamante ni yaay booy, bu ñuy fóot sax duñu xayu seen yére.
Wallaahi.
Ndax xamuñu fu ñu war a commencer ak fu ñu war a tàmbalee. Jéeg ji nga xamante ni bu guddi jotee xamuñu nu ñuy préparer seeni jëkkër ba yëg ci seenu kaw lal tëdd. Jéeg ji nga xamante ne xamuñu nu ñuy nelawe, xamuñu nu ñuy defaroo, xamuñu nu ñu war a sëq ak seeni jëkkër, rawatina nag ci xale yu ndaw yi, génération bi nga xamante ni 16 ans, 17 ans ñu maye leen. Xamuñu ci sëy dara. Ñu dem di sëy sëy bu bon, ñu dem di ànd ak seen jëkkër ànd boo xamante ni sariya waxu ko, diine waxu ko, loolu yëpp ci ñàkk a jàngale la. Ndax émission bu ñuy waxtaanee fii rek day fekk ni dañ ñoo wokk ci mbagg ni dugg leen fii. Askan wi di ko jooy. Yaay, tey loolu la ñu indi teg ci table yi, ñu bëgg ñu xuus ci bu baax, nga décortiquer ñu loolu nga xamante ne nii jéeg jéeg koy dund, wala xale yu ndaw yi, xale yu góor yi di ko dund, mu di leen bëgg a rey. Ba ci xale yu góor yi sax xamatuñ ñu ñuy sëy ak seeni jabar, xale yu ndaw yi, ndax dañuy jël xale bu ndaw may ko jabar.
Dëgg la.
Du xam ni ñuy yoree jabar, du xam ni ñuy sëy ak jabar.
Wallaahi. Dafa am loo xamante ni si daba thème bu am solo, thème bu sensible nag. Gis nga xale à bas âge nga koy jàngal. Booy raxas sa ndab te tuuti woo tuuti, xam nga dangay tegal xale ndoxum omo, tegal ko lenkale ba bu fekkee tuttiwul ay ndab muy niin ba mu set, fàttee tutti ba mu set, ceeb baag diwlin jaag wala diwtiir wala tiga dege lu mu mën a doon, mooy suñuy plat ñun yi ñuy togg, mu takk répp ci kii bi rek, nga jël ko rek sóob rek raxas, day dogal sumb ba.
Boole ko kaasu ndékki yee mu sëcc.
Boole ko say kaasu ndékki lépp mu daal di sëcc.
Maadu yaay jigéen.
Boole ko ak say kaasu ataaya. Boole ko ak sa baraada ak sa termus.
Baax na.
Léegi xale boo jàngalul tutti, est-ce que di nga ko jàngal sangu set?
Maadu da ngay tutti saw yaram.
Yaan ko dégg séeréer.
Tutti yaram daa baax.
Waaw, tutti yaram dafa baax. Waaw, booy sangu set, boo fas yéenee ba raxas sa ñaari loxo ba pare, da ngay xobbeeku, fas yéenee xobbeeku ba set wecc, raxas ci sa jumbax muy wër, da ngay xobbeeku dindi sobe bu mag ak bu ndaw ci saw yaram.
Sobe bu mag ak bu ndaw.
Waaw.
Yaay nag maa ngi doog a dégg loolu, sobe bu mag ak bu ndaw mooy lan nag?
Sobe bu mag ak bu ndaw, sobe bu mën a nekk ci yow. Sobe bu mag ak bu ndaw yow booy flirter ak sa jëkkër te sëyoo leen sax, nga sentir ko, dina am loo xamante ne si mi ngi génn ci yow, am luy génn ci moom. Kooku sobe bu ndaw la. Bu mag ba nag mooy boo yeggee ba ca cappaandaw ga, nga dem mu dem, kookoy sobe bu mag.
Déggal li ñàkk laa xam wóoru.
Waaw.
Te ñàkk maa déglu it wóorut.
Dëgg la. Yaa mën, yaa ëpp doole.
Ndax lu may wax dama ko Ndax lu may wax dama koy xam.
Waaw.
Sobe bu mag ak bu ndaw nga xobbeeku ba set wecc.
Waaye yaa ñi nga xamante ne dañuy egg rek ci sobe bu ndaw nag, demaguñ ci bu mag bi. Ñooñu xamuñu ndax dañoo war a sangu set, xamuñu ndax dañoo war a bàyyi noonu rek bërale.
Dañ koo war a sangu set ba set wecc, ndax sentir nañu lu génn ci seen kanam. Bu ñu ne rek pénétré wuñ leen rek waruñoo sëy, waruñoo sangu set, déedéet. Lu waral bu àjjuma jotee ngay sangu janaba, pourtant defoo dara, waaye dangay sangu pour laab, jàpp julli, mën a dem ca jumaa ja.
Julli ji.
Julli ji. Lu waral loolu? Dama ni la thème bu am solo bu neex ci la ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Jeggi ma bëgg ñu ne tekk di ma déglu, ndax dama ni la jeggi bari na ñoo xamante ni si mënuñoo sangu set.
Maa la ko wax de.
Dañu naan dañuy fas yéene rek.
Xëppoo ndox ma daw génn.
Waa boo fas yéenee sax nee nañ dugg ci piscine wala nga fas yéene dugg ci géej sax, macha allah.
Géej.
Waaye nag charia dafa am lu mu wax. Bul ni rek damaa fas yéene ci piscine ba laa koy defee, damaa fas yéene ca géej ga laa koy defee. Waa ana ñi nga xamante ni si ñooy jàngale sangu set? Ana téere yi nga xamante ni si dañu koy jaay di ko traduire français? Dañuy jaay kii yu ndaw, macha allah. Boo ko xamul danga koy laaj.
Waaye yaay, xale yi nga xamante ni jàngal mu xamal la ko.
Boo jàngul nga dem ci ku la ko jàngal, nga sangu set. Gis nga jeeg bu dul sangu set day am xet.
Jeeg bu dul sangu set day am xet.
Waaw waaw, ndax sobe sa du jóg ci yow.
Lu tax muy am xet yaay? Sobe si du jóg ci sa yaram.
Waaye yow nga gis say baax ba pare, gis say règle ba pare, sanguwoo set, wëlbatiku sa yaat ak sa jëkkër sanguwoo set. Sangul del bomb ba set wecc, di laal déodorant antitranspirant bi, di laal say parfum yu baax, waaye teewul dangay am xet, ndax dafa am lu ne ci yow loo xamante ni si danga ko war a dindi.
Te bu ñuy sangu te yaay, bu ñuy sangu
Ndax plaisir boo koy buy lii day kii ci sa bopp. Lu waral booy sangu set di sotte ci sa bopp muy wàcc bën bën yi, poor yi, parce que dina am foo xam ne boo fa daa am foo xam ne boo fa tollee sa poor yëpp a ubbeeku.
nee nañ plaisir ci yuur lay jóge de. Luy ubbi ay port da xam nga ni loolu lu rëy la.
Waaw, looloo tax nag bu ñu paree war a mën a sangu set pour mu fermer waat. Trop yàqul jën
Pour port yi tëju.
te yàggul.
Yaay, dafa am benn jour ma déglu ñu waxtaan ni nga sëy ak sa jëkkër. Ndax damaa dégg ñu ne boo sëy ak sa jëkkër ba pare war ngaa jóg dem raxasu ji. Am na ñoo xam ne dañ ne boo sëy ak sa jëkkër ba pare bu raxasu bàyyi ko foofu ndax delsiwaat ba dàq. Foofu yaay namit
Dana rappaajoo de, dellusiwaat ba dana dàq, dana dàq, waaye dana rappaajoo
dana day rappaajoo.
lool.
Waa lu waral muy rappaajoo nag yaay?
Li naan gambaajoo, sama doom ja xamul gambaajoo, waaye dana gambaajoo tey dana rappaajoo.
Waa maadu day mel ni
Dafa ànd ak yow am lum fa ba, am loo génne, am lum fa ba.
waaw
Tarkal la dañ ni cere balaa neex tooy, cere balaa neex tooy, waaye nag am na tooy boo xamante ni si bu ëppee cere ja mbaadu doon supp.
cere ja day doon
Supp nga jënd 100 francs cere, togg ci nu ñeex, jël ñeex ma sotte ca, ndax danga sentir doomu cere?
supp de boobu.
Doo ko sentir.
Déedéet, dangay defe ne cere ji ci nokkas la.
Waaw, danga yaakaar ne nokkas danga koy jëre di vurux vurux boobu nag moom laa leen di bañal. Kon nañ ko wàññi tuuti. Am na ñoo xamante ni si ci ñi nga xamante ni si dañuy jàngale tey ji nga bëgg a taxawal ñu ni waroo ànd ak sa jëkkër rek jóg daal di dem raxasu. D'accord naa foofu parce que xamuma foofu li tax ñu wax ko, waaye dama ne la bu fekkente ni si juróo yaa ca woo, ndax am na ci ñu bari ñoo xam ne dañuy wane xoox.
Nga nekk jeeg bu ne daas.
Waa nekk jeeg bu ne daas, wala nga dem sax ba ménopause, nga waa dara safatu la.
Ngas nga ba ŋàccet ba picc safatu la wokkatu.
Waa doo jóg nag dem raxasu ba set wecc, bee salaat am neneen noo def.
Dañ ne de nee nañ deuxième round na dàq loo gis.
Waa deuxième round mën naa ne loolu lépp mën naa ne, waaye du tee nga raxasu ba set wecc. Ak cet la bokk ci hygiène, ci la bokk.
Mais yaay, dafa am xale yu góor yoo xamante ni nag dégg naa dañ loolu lañ bëgg.
Waa bu ñu ko bëggee nga bokk ak ñi ko bëgg.
Te yow nga def sa nga set.
Waaye yow nga def, yow nga def li nga war a def. Comme nag ñoom loolu la ñu bëgg. Ah, waxtaanu neex borom kër, ndax say jaamu yàlla la.
Wa dëgg la, waaye yaay dafa am defal ko ko.
Sa jëkkër dafa bëgg lool, ba ko noonu mu rappaajoo, ngeen ànd di puccoco ci.
Mais yaay, Ngeen ànd.
De pocococ.
Di rappaajoo.
Di rapaajo.
Cam waaye yaay loolu nga defe ni baax na.
Di rukkulaalo. Ànd leen di rukkulaalo comme loolu la bëgg.
Kuruku sa kafe. Am na jar.
Ah.
Am na xorom polle.
Am na xorom polle. Ah, ku rukk sa café.
Kuruku sa kafe.
Ah, comme noonu lañ ko bëggee, ñu defal leen ko noonu rek.
Yaay booy, dafa am jeeg joo xamante ni danoo tayel. Te nee nañ tayel moo indi ak calte. Yaay, dafa am jeeg ju sàggan joo xamante ni bu ñu séeg seeni jëkkër sax, seeni mouchoir wala ñoo xam li ñuy utiliser dañ koy bàyyi ci seeni rondal ba seeni doom di ci am accès. Bari na.
Cim.
Wala ñu koy bàyyi seen kaw lal ba ci seen jànk di ci am accès. Yaay, ana jànk di defar néegub jeeg di nga tëdd ak sa borom kër?
Dëgg dëgg. Man de
Wala nga jël say caleçon jëkkër sànni ci kaw lal.
Man de contre naa.
Wala nga koy bokk ko nuuxa ko randal ba say jànk wala say doom jël ko di ci am accès di ci fowe wala nangam.
Man de contre naa ko.
Am na jeeg joo xamante ni yaay booy, war nañoo dutti ñoom baaraam wax ak ñoom. Am na ñoo xamante ni nag dañuy dajale sobe.
Sobe ci kaw sobe lay doon.
Tayal sobe ci kaw sobe. Sëy naag sama jëkkër, xëy na liggéey, ma ni mbàpp ci kaw lal bi tayal, naan sa doom jottali ma lee, naan jànk bi randalal ma lee, pussil ma lee, ba sa jëkkër wàcc fekkaat la ci kaw lal bi ba soxlawaat la.
La ilaha illallah.
Yaay booy.
Subhanallah.
Dëkk baa ngi yëngu nag.
Ko subhanallah, booba jeega bon nag.
Am na.
Booba jeega bon.
Bàyyi sobe liggéey ñëw fekkaat sobe ca sax fa mu ko bàyyi woon.
Waaw, dama ne la dara ba nga àndeek sa borom kër rek bu amee sobe, xanaa nag war nga koo mën ni lalle dindi.
Surtout Insisté fa.
Chaque jour ma wax ko. Chaque jour ma wax ko ni leen jeeg bu lal darab.
Defa nañ ne waruñoo laale darab de, waruñu koo changé.
Boo lalee darab 2 fan, laleel darab bi.
Yaay, 2 fan sax moo du dëgg nag. Boo tey
Déedéet, ndax nag du chaque jour nag nga rukk laalo di.
Waaye am na ñoo xamante Mais yaay, am na
Tey mën ngaa tëdd ak sa jëkkër doo def dara. Nga lal sa drap bu weex tàll boo xam ne pili yaa nga taxaw.
dëgg la.
Bu subaa mën ngaa tëddaat ci darab bi, boo xëyee daal di lalli darab boobu.
Mais yaay, am na ñoo xamante ni dañ naan mën nañ ko lal 2 fan 2 fan.
Waaye dañ naan tilimul.
Foofu laa bëgg, foofu laay waxee.
Am na ñoo xam dañ naan tilimul rek, moo darab bi de dara tilimu ci.
Garaawul, tilimul, démb laa ko lal taasu ci.
Tilimul te taasul. Lalli dara bu jeeg day ami pili. Te darab boo tëdd benn fan, 2 fan, pilier dootul pilier lii, pilier raaf, pilier day raaf.
Dëgg la.
Ma ni la darab jigéen day jiital darab teg ci darab. Waaye nag ba sa jëkkër di tëdd rek nga daal di lalli darab boobu, doog a fëkk darab lal. Darab ba ngay jiital day jëmmal darab bi ci kaw te day tax sab lal roof baax, day tàlli.
Tàlli.
Bari na jeeg joo xamante ni si ñoo ngi lal te mënuñoo lal. Fii day weng.
Dëgg la.
Yàlla bu mu am fleur ci digg bi wala mu am kër wala drap yooyu nga xam ne dafay am carré bi ni natt ko nga xool. Carré carré ba du tolloo.
Dëgg la. Aka bari.
Gis nga lal dafa am nu ñuy lale, da ngay jël sa temps. Ngegenaay dafa am nu ñu koy tege, jël sa temps. Waaye lal boo xamante ni si da nga yëlëb rek, roof côté bi, roof côté bi, fii di lang, fii di kii.
Ñegenaa yi nag jël nga rek sànni ci kaw lal bi daw ba dem.
Ngegenaay yi bii def nii, bii def nii, nga tàyyal tegoo.
Nga daw dem sa yoon.
Mais yow da ngay toilette ba jekk, njëkke ko ci sam néeg, li naan bay ci say woom. Boo tàyyalee nag doo set, boo yàkkamtee it doo set. Yàkkamte parax parax, yow xaar ma, yow xaar ma ma dem tuur ba dugg na fi génn faa jël satala ndox. Ba ma gisee jeeg buy sangoo satala ndox te naan damaa bomb njàmpik saabu laa sangoo, damaa tiit.
Sa tëstanu tànk weex tàll.
Wallahi azim.
Am ay raagit. Am na yaay, am na jéeg joo xamante ni
Satala ndox. Ma tourné gisaat jeeg ba wëlbati ko jël glacière am def ci ndox teg ko ci duusam di sangu. Glacière laa la wax.
glacière.
Barke salaatu fatiha. Glacière yi yu bleu yi la root ndox, gisul siwo ba, xaw ma siwo ba da caa xoojoon ay laytaa, xaw ma nu mu ko kii. Jël glacière am ni dafa yàkkamti, jël glacière def ci ndox teg ko ci buntu douche bi, naan moo damay ubbi douche bi sax duma ko dugal, teg ko nii ci buntu douche bi. Glacière yi am robinet yi laa la wax de, robinet yi ci suuf.
Mooy yaay bon googu amati na ci sunum réew nii.
Barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci télé laa toog di ko wax, te li may wax liñ naan maa fekk la tubaab bëgg jàkk laa ci gis, laa ko gis.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yaay, ñi nga xamante ni ñoom buñ demee toilette ba pare, yaay, jeeg jooju sax bu duggee ci toilette bi, est-ce que bu paree la muy def dina wisu?
Kooku est-ce que du la mayee ndox di nga naan?
Ndax am na ci jeeg ju bari ñoo xamante ni yaay dañuy jug dem.
Dadul jël temps.
Léeg-léeg da ngay gis jeeg boo xamante ni da nga xool ay tànkam gis ci raagit yu gis ci yoo xamante ni ay tere tere lay def ci ay tànkam mu jóge ci moom. Loolu yaay jaadu na nag.
Waa saw da ngay saw rek xëpp, mooy ñi nga xam dañuy xëpp.
Jug daw.
Rek jug daal di yàqamti. Xam nga jeeg boo xamante ni si yow bëggoo benn ndaje raw la.
Baax na.
Jeeg bu bëggul benn ndaje raw ko. Grand place ba la ñu fay wax danaa ko xam. Dañ kumpa. Eh, attaaya ja yow fee ngay toj. Tax boo duggee ci dus bi sax da ngay yàkkamti. Xam nga dama la ko wax léegi ne la même jeeg bu yàkkamti du set. Ndax da ngay jël ndox ma rek xëppoo. Boo dawee dugg ci dus bi da ngay jël ndox mi rek xëpp ni ci sa kaw rek daw génn.
Maa la wax loolu.
Pour bëgg a fekke ji ñee la ñuy wax.
Sa desitu sa desitu saw topp la ànd ak yow.
Ñaar ñee taxaw faaw ma xam lan la ñuy wax. Bu ko defee desitu saw ba ak ndox ma lépp topp la di gaasiraan ci say tànk.
Gaasiraan.
Waaw, day gaasiraan. Bu ko defee nga daan yow jeeg nga noonu. Fomp woo, màpp woo, watu woo, bàyyi lépp di tooy. Nga ñëw nag daal di mbàpp nag daal di toog. Waaw, boo jógee doo buuc. Buuj dëgg ngay def.
Ah, buuj de la ñuy bañ. Waxoon naa fi buuj de yaay.
Déedéet, buuj gi nga waxoon ak buuj gi ma wax du benn.
Waaw. Waaw, waaye.
Ay ak kanam danga koy raxas ba mu set comme ni ngay sëlmoo ak ni ngay soccoo muy set.
Waaye yaay, ñoo bokk ndey ak baay rek, ndax nee naa la góor boo setul am na foo xam ne du fa egg ak yow. Dañ koy waxaat nag.
Dëgg la. Wax waxaat de du bari wax.
Góor am na foo xamante ni boo setul wecc du fa egg ak yow, na leer, parce que nag jàngalee ñu fi tax a toog ak wax li nga xamante ni moom la jeeg ji war a nekkee ci seeni biirub sëy.
Dëgg la. Dëgg la. Ci bu wér.
Waa góor mën na laa làmb daj fa nga wax léegi yaay muy buuj mu bëgg a egg ak yow fenn fi day lànk ba wut ku ko lànkle.
Déedéet. Day lànk.
Boo xamee ni sa jëkkër lii la bëgg, foofu mu bëgg na nga fexe chaque jour muy set, na nga fexe chaque jour muy mel na mu war a mel.
Barke Rasulullah. Dëgg la.
Li ma la waxoon léegi yaay, ñu duggaat ci muy sobe ci kaw sobe, jeeg yi nga xamante ni dañuy am sobe seen jëkkër liggéey yi fekkaat leen fa tegaat leen sobe muy ñaar. Yaay, ba ci góor ñi am na ñoo xamante ni duñu jël seen temps sangu sangu set, ba ci góor ñi laa la wax.
Am na góor ñu ko xamul sax.
Waaw kay.
Góor ñu xamul sangu set. Bu ñu paree dañuy sangu sangu ba set rek, sangu nii rek njàmpe ak saabu daal di génn. Bàyyi sobe ci seen yaram. Te bu waxtu julli jotee ñu kàbbar julli.
Góor ñi
Bu ñu waree bu ñu waree bu ñu paree bu ñu waree wérd xëcc seen kurus wérd.
sol caleçon 4 fan ba jàpp 5
Loolu pour lan? Te yow nga ne doomi jullit nga, bañ nga ko ba ne doomi jullit laa, ashhadu an laa ilaha illallah ngay wax, wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
ak xetu góor ni mu foore, ni mu foore bu duggee ci duus ba tuur ndox bu génnee nga xam ne góor a fi duggoon.
Ak xetu góor nga bàyyi ko noonu. Waaw. Nga bàyyi noonu. Bañ nañ ko ba gisoo parfum yi sax yu góor yee gën a foor, yu góor yee gën a foor, yu góor yee gën a neex. Ndax góor ak jigéen ni ko suñu borom binde moo dul benn. Kon ab jullit day sangu set. Wàññiwul dara, yàqalu la dara te yàggul.
Wàññiwul dara.
Njàmpek saabu ga ngay jël di jël sa temps di bomb moo gën a yàgg fuuf sangoo sa tala ndox. Boo amul sa tala, boo amee chasse nga sangu ci sab chasse, sangu set ba set wecc doog a génn.
Ak jeeg ji yaay ji fanaanoo potu saw yi ci biir néeg yi, nañ ci wax.
Am na.
Bu guddi jotee nga jël sa potub saw fot ci sab néeg, xërërëri ca ba doyal, boo xëyee naaje koo génne wala mu këpp ci sa biirub néeg, ku dugg sa néeg muy xeeñ saw.
Ah, ak tàngaay wi yàgg, ak tàngaay wi, tàngaay wi am temps yi nga xamante ni si saw moñaak la.
Ah waa baax na. Moo ñàkk
Waaw, day am moñaak de.
saw.
Waaw,
Moo tax yaay bu mu mel ni luy bu la xeeñee mel ni luy metti say bët.
saw de. Waaw kay di. Waaw, saw mu fanaan. Nga tëddaat ba une heure mu fanaan ba bët set, xëy di fuur, nga yëkkati ko dus boo ko ni këpp dus boobu koñ foofu moom kenn du fa nooyi. D'accord, du ñëpp mën a am salle de bain, ndax yàlla daa bind te yemale wu. Bu dee douche ba dafa sori wala ñeme woo pour génn, am nga droit fat pot.
Wala sa borom kër gunge la nga ne ko gunge ma ma tuur ndox yaay booy.
Waaye bu waaye lu mu teel teel teel, njëkk la jóg nga dem tuur ko, raxas ba mu set, raxas ko eau de javel daal di teg.
Njëkk la jóg ca kër ga.
Te loolu sax bu njëkk mag ñi ñoo ko daan def, mais xale yi duñu ragal diggante néeg bi, ubbi néeg bi ak appartement yi ni ñu xate. Léegi mos kër gu ne yaa mbalang bareetut.
Dëgg dëgg.
Appartement yi ni mu xate, booy génn di dugg ci douche bi, di dugg ci toilette, mais tayal teg satala ndox, teg potub saw, sa doom bu yeewoo nga sotal ko ca, boo yeewoo sotal ci sa bopp.
Tayal. Am na jeeg joo xam ne danoo tayal balaa ñuy jóg di tuuri ji ndox sax def ko seen kawub lal wala ñu def ko seen ruum daw ak moom dem ndax tayal.
Sa doom de déedéet, yàlla boo lal moket, sa doom di wàcc fël pot saw ba mu këpp ci sa biir néeg.
Nga yàq sa néeg nag te dootul baax xetu saw yaay fu mu këpp.
Xetuk saw, surtout saw ak sawum jeeg.
Yàlla bu mu doon saw mu fanaan.
Sawum jeeg.
Moo yaay nag, sawum jéeg ak sawum célibataire nag yaay du benn.
Ak jeeg bu ne wóot.
Jéeg bu ni?
Jeeg bu ne wóot tubaar fakal. Sawum jeeg. Gisoo sawum xale ak sawum mag day benn. Looy gën a dem muy gën a forox.
Ay yaay booy.
Mais nañu wax li fi am.
Dëgg la.
Jigéen nga, jigéen la. Dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Sawu xale ak sawu mag xam nga ne du benn.
Du benn.
Xale dina la saw nga jël ko daal di koy wis nii. Après dootoo sentir ni saw la. Mais lu muy gën a dëgër muy gën a forox, saw muy gën a forox. Waaw, bu demee nag ba nga xamante ne si ci jeeg gu ne daas la. Fanaane sëy ba bët set, fanaane saw. Waa saw moom bu xëyee moom du xoroma. Nga gis xorom si ci kaw saw may weex.
Mu nekk Lac Rose.
Sa doom daal di ngay wàcc wala ci yow sa jëm bopp ngay wàcc fel ko.
Dugal ci sa tànk.
Dugal ci sa tànk mu lee.
Mu tasaare.
Am na ci ñoo xam ne dañ daan jël siwo 5 kilos yi. Daal di koy jël teg na le, bokk ko foo xam ne sax du fa nekk. Dangay lal sa, boo lalee sa serpillière, jël pot bi teg ci, jël sa satala teg ci. Am na ñu ko daan def.
Léeg-léeg nga gis nag sax siwo 5 litres, yàlla def dogal nga am suukar jël ko guddi gi du la doy.
Mais léegi Am na ku jaawale woon siwo ma glacière am de saw ci glacière bi, te glacière baa ngi fees fees dell ak glace ba pare def canette.
Fees dell ak glace.
Guddi guddi jot mu jaawale ko ni ko këlbet. Kon xam nga fa mu teg siwo ba fa mu teg glacière ba.
Benn la ay yaay.
Benn benn la.
Jéeg ji tamit yaay nañ defaruwaat te jéem a set ci suñu bopp nag.
Barke alxuraanu karim. Jóg xoola fekk mu defoon ci glace, jël kanetam dugal ci biir, jóg jaawale siwo bi ak glacière ba, saw ci saw ci saw ba pare nag doo ko sentir ni moom ci glacière bi la toog, génne glace gi dem raxas ba mu set, daal di kiyaat ñëw toog ba mu paase, mu di ko nettali ba billaahi barke alxuraan. Loolu lépp lu ko waral, fat potub saw ko waral. Léegi kenn fatatu sax potu saw, wax dëgg yàlla.
Waaye yaay, nouvelle génération bi doogay sëy.
Parce que xale non, xale yi sax xanaa fatatuñu nag.
Mais xale yu ndaw yi doogay sëy yaay tamit duñ ci wax. Xale yu ndaw yi doogay dugg ci sëy. Xamuñu bu guddee ndax dara bu weex lañ war a lal. Xamuñu nu ñuy raxasee seen kanam. Xamuñu buñ sëyeeg seen jëkkër ba pare ndax dañoo dem wala raxasu ji tëddaat, xamuñu. Ñoom daal nañ sëyante ci seen biir ba doyal rek tëdd.
Xamuñu sa jëkkër daa guddee wàcc nga jóg brosse.
Nga jug boroosu ji. Yaay, xale yi
Da ngay yeewoo ak sa xaamit rek naan ne te naan ko egsi nga.
Socc moom bëggatuñ ko ak boroosu moom.
Ah non, dañuy brosse, socc lañ doon yor. Pour génération bu ndaw bi da ngay gis ku ci yor socc bareetu. Dañ ko taayal boo waxee ñu naan ñu suñu bëñ dafa set wecc ndax damay brosse. Waa brosse la muy ak la muy dindi, waaye socc ak la muy def.
Ak la muy def ak a leer.
Benn bu ci ne ak la mu def.
Waaye da ngay gis léegi yaay yi jàngalatuñ xale yi dara. Ndax war nañ laax ne la bu guddi jotee summeekul ba set. Tënjoo sa serviette sangu ba set ba pare. Yaay, damaa sopp jigéen buy sangu di toog. Ndax nga mën a jot sa bopp.
Jigéen booy raxas sax dafa war a toog.
Waaye dañuy taxaw ubbi sas bi. Sangu rek daw génn. Yaay, jigéen buy sangu nay jël ba ngam toog wala mu toog ci chaise anglaise am wala mu ut fu mu toog ba jot boppam.
Ba jot boppam, raxasu ba set wecc.
Ah, bu njëkkoon mag ña noonu la ñuy jàngalee da dañuy yóbbu buntu dus bi jàkkaarloog yow.
Booy wattu sax da ngay toog. Jigéen buy wattu sax day toog. Boo amul
Tey insister foofu bëgg naa nga insister
sa partenaire bu la mënta wat ba nga set, nga wat ko ba mu set.
Kon partenaire yaay mën naa wat moroomu partenaire am.
Ba mu set. Rasoir bi ngay ut, watal ko ba mu set, mu watal la ba mu set, ku nekk ak sa rasoir.
Ku góor ak ku jigéen.
Waaw, waaye bu fekkente ni si sa partenaire complexe la, mënu ko, boo waxee mu naan la taluma ko. Waa ak ngal la waay, toogal ci sa chaise anglaise, watu ba set wecc, foo bëgg a yegg yegg fa.
Waaye ay partenaire nag sëy complexe amatu fa.
Waaw.
Kon partenaire boobu war
Mais am na ñoo xam ne ba tey ñoo ngi sëy, sëy nañoo seeni jëkkër ba jaboot ak ñoom, rus nañu loolu. Bari na jeeg joo xamante ni si man dañuy wax ak man naan ma man damaa rus sama jëkkër, nan laay def ba mu dañ?
Kooku da xam nga ni jox partenaire ni ko dindil ba sama karaw.
Ne ko dindil ma ko, boo ko joxee mu watal la ko nga wat ko, waa nga ñëw ni ko bàyyil ma wat la nga wat ma.
Dëgg.
Mais aayul.
Ci sëy bi la bokk.
Ci sëy bi la bokk. Yow boo demee di gis sa jëkkër, macha allah, ak karawam, nga jékki ba ci yàgg gisatoo ko ak karawam, wala mu am beneen jéeg gisatoo ko karawam, ah, y a quelque chose, xamal ni jeeg watal nag ko ba mu set.
Jiitu ci kàmb nag sa genn ci biti, bëgguma ko.
Am na lu ko gën.
Am na lu ko gën. Kon yéen ñi jiitu ci biir kër yi, def leen balaa keneen di ñëw di ko def. Bu ko defee seen jëkkër di ko ko xamal te naan ko lii de wax dëgg yàlla mosuma ko xam. Wala jeeg am góor am beneen soxna daawul sang set, mu ànd ak moom ba pare mu dugg ci biir salle de bain am ni ko ah waaye doo sangu set, mu ne ko man de xaw ma sax nu ñuy sangoo set, mu ànd ak moom wan ko ni ñuy sangoo set.
Dëgg la.
Ci biir nit dafa am. Gis nga.
Am na ñoo xam ne sax buñ la takkee boo nee salaamaaleykum sëy si, bu guddi jotee dinañ la dugal ci salle de bain wala ñu dugal la ci dus jàkkaarloog yow ne la sangu set ñu xool.
Ñoo lay defar xamaa.
Ci góor gu baax.
Waaw.
Nga sangu set mu ne la yow mën nga.
Dëgg la.
Bu àndeek yow wan la ni la nii la ñuy defee, ndax buñ la indee dañ naan la mottali Mais yaay, sangu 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 mi.
Parce que waaw kay. Merci.
Laa bëgg ñu insister ci parce que nit ñi dañuy jël sax njàmpe di ko bombee seen kanam. Te loolu am nañ ci bëri ñoo xam dañ koy tere. Dañ naan la bul jël njàmpe di ko bombee sa kanam. Mais nag njàmpe am na fu mu baax. Man damaa bañ ñu naan Agressé sa yaram.
Ay ruq de. Ma ne.
Bul bomboo njàmpe.
Léegi
booy bomb da ngay bomb nànk.
Léegi say wàq doo ko bomb ak njàmpe.
Dama ni nañ leen di bomboog njàmpe. Am na foo xam ne njàmpe fa mën dara.
Say poqotaan doo ko bomb ak njàmpe luy keppu.
Baax na.
Segam fiy tàlli saw loos ak sa digg gannaaw ak sa yar sa yii ngay bomb ak njàmpe ba mu set, masta foo xamante ni si day nëbbu ni keppu.
Baax na.
Njàmpe pour lan la?
Sangu.
Sangu.
Bomb bu baaxul woon kenn du ko defar.
Bomb ba set wecc. Ah, kon ci kaw rek nga war a bomb, bàyyi ci suuf, bàyyi si suufi ween. Mbara bii na ji netatu ji di la bëgg a rey.
Mbara.
Mbara bi na am na ñoo xamante ni si seeni ween bu ñu ko yëkkatee, bu ñu defee nii aller retour, da ngay gis day am ay baram baram. Waaw, am na ñoo xam ne seeni poqotaan da koy am, am na ñu ko seen loos di am ci ay jeeg yu ne daas. Waa léegi fi ngay gis ndegam moo ko am.
Xam nga nag yaay nag xam nga luñ Farataalul.
Poqotaan yi di ko am, suufu ween yi di ko am.
Keroog nopp
Waa sa autoroute à péage kon fu mu jëm?
Moo ma jaaxal, keroog nopp ak biir nopp raxasatuñ ko, amuñ sax temps bi nag, jot bi la.
Ah.
Am na jeeg yoo xam ne bu ñuy sang sax duñ tekki seeni jaar.
Moo tax man la jeeg bu yàkkamti du set, jeeg bu tayal du set.
Yaay, nopp ak am solo ci sangu.
Bu baax. Day ne faa kinin de.
Ah.
Nopp day ne faa kinin, day wexaat.
Nivaquine mu njëkk ma yaay.
Waaw.
Nivaquine, nopp day nivaquine.
Nopp day ne faa kinin, nopp day wexaat. Te nag làmmiñ wu ñëw fii di wax, léeg-léeg mu sar dugg ci nopp, léeg-léeg mu génn wexaat.
Bu làmmiñ ba génne yaay, nivaquine.
Waaw, kon nag kon nañu koy bomb, jar nay bomb.
Kooku danaan kii dootuma ko deeti mukk.
Dee.
Wala may sekk rek moom.
Koy dee.
Ndax nivaquine la.
Waaw, ndax nivaquine ga wala nopp yay gilli. Nopp boo ko du raxas, di jël coton tige di ko nettoyer ba mu set.
Di ko loqati.
Indi moo fi woon coton tige boo xam dañ koo xooj, parfum boo xamante ni si amul alcool, da nga koy jël duggal ci sa nopp, nettoyer ba mu set wecc, sa ginnaaw nopp ak lépp. Mais dañu yaakaar ci biir rek nga war a nettoyer, fii ci kaw nag lii des fois nga gis ñoo xamante ni si seen fii wala kanu nopp bi nii day tilim.
Kada daan.
Day tilim. Ak takk ay jaaroy vis rek rangale, wala diibe yi rek rangale te doo bomb say nopp.
Baax na.
Mais nañ wax li fi am.
Ah, yàlla baax na. Nee nañ jigéen chaque seconde war ngaa def nii say bët.
Jigéen da ngay Waaw kay, léeg-léeg nga ne nii.
Waa, te booy sangu di raxas sa bakkan.
Waaw.
Bakkan daa jigéen gémmiñ de.
Ba pare damaa bëgg sax jigéen buy génn di vérifier bakkanam.
Sa nawle dafa foor.
Waaw, di socc ba set wecc.
Sa cër bu ci nekk sa nawle la.
Waaye dafa am lu ma la waxoon. Dama ne la woon añet ceebu tiir, ndaamaraas ju romb nga jënd ko tali bi. Ndaamaraas ji moom 10 20 sax nga am ko. Gerte kemb gi tubaar fakal la ko ndiir gi nga romb nga jënd Koko fonde pëla fu ta jeeg lu ne nga jënd ko parce que doo raxas say bañ.
Fonde pële Fuuta. Baax na.
Boo rek dugg ci ab oto ne ŋàppee nelaw, defe ne yaa ci ne. Jéggi nañ defaraat suñu toogaay waay.
Yaay booy, lii parewul. Émission bii di ñëw dañ koy eggale, ndax xam naa ni fii mu dut baaraamam des na lu baree bari, ndax dinañ wax jéeg bu dul sangu set ba dajale ko ba mu bari, lan la ko mën a jural. Te waxtu wi dañoo dab. Yaay, dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk internet yi nga xam ne moom ñoo ñuy seetaan.
Buñ koy wax du fi jeex.
Ma déggoo man la dañuy dut foofu sunu lii dañ koy yeggale yaay.
Xoola xoola.
Ndax ñàkk a sangu set lim la mën a jural.
Lim la mën a Dafa bari.
Bari na. Waaw, te loolu dañ ciy ñëw tàggatool.
Wallaay dafa bari, dafa bari. Ak jeeg bu ne ci oto ne ŋàppee nelaw, bëgguma ko. Booy nelaw na nga rëbb nëbb say cër, bu dee da ngaa gëmmantu te sonn lool, fatigué ni ngay def.
Waaye jéeg boo xamante ni si dangaa toog ni nii daal di ŋaang te yaa nga añe ceebu tir yey ndiir yey koko yër lu rëy lu ne. Nañ defaraat suñu toogaay waay.
Ndaamara.
Sant leen bu baax a baax, gërëm leen bu baax. Lépp loo xamante ni si jub la, jub na ci suñu borom la, waaye lu ci dëng nit moo matul. Di jéggaluwaat bu baax a baax a baax. Dañu yeete rek, yeete dong moo ñu fi tax a toog. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, lii rek lañ leen indiloon ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Nee naa la saa su nekk man la ak sama yaay Rama docteur Jeeg ji seen conseillère matrimonial tubaarkàlla. Nee naa la boo leen toggee rek da ngeen di dégg, ndax la muy wax ku ko déglu macha Allah day am solo tubaarkàlla. Li lañ leen indiloon ci émission Jaljali, beneen émission ak beneen numéro, man ak Rama docteur Jeeg ji sama yaay. Jërë ngeen jëf. Oui Rama.